Ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waaye Omar baa mi ngi tane, mbaxalu Saalum de laa togg, xam naa dina saf ci gémmiñ gi moom.
Man kay dama sax jaaxle nag, soo jógee ci lii rek dal ci lii. Maa ngi woon ci papam boobu ba léegi, léegi nag papa ji wér na, maa ngi ci Omar. Waaye yow itam fi nga demoon pour lijjantil Issa ba lépp sotti na rek.
Waaye Omar boo ma léegi bu courant coupé man kese maa ñëw fi te lu upp. Waaw, fexeel nag bu boo wéree 15 millions yi nga gagné yi, parce que 5 millions rek laa soxla, dama bëgg tukki quoi. Waaw, moo fàtte nag yow nag da ngaa gaaw si wax trop.
Ah Issa, yaa ngi toog nii di sa mag, ah nii la de. Waaw, nit moom day jàppale mbokkam, surtout kii sa mag la. Waaw, wax dëgg Yàlla lii moom rafet na ngay waxtaan ak moom nii. Waaw, vraiment temps yi moom jàmbaar nga. Waaw, moom wax na wala waxagul? Booba léegi moom it daa tëdd nii rek, wala mi ngi wax ak yow?
Dëkk bi de fépp a metti, foo làmb rek ndekete foofoo gën a metti. Mbokk yeeg ñépp xool naa leen mais dara. Mais Issa moom xam naa foog ma taqal ko jabar, waaye moom de man mosumoo gis mu indi fi kenn, xaw ma sax kan nga koy taqal.
Moom de dama kaa masul gis sax mu ànd ak jigéen. Man est-ce que moom kii bëgg na kenn? Waxu tukki daal xam naa ni moom bëgg na ko. Waa Yàlla baax na, xale yi de moom xam nga ni dañ lay sonal rek, waaye lu jot rek yomb.
Waaye père boobu ba léegi waxul, man dama koy ëpp nii fi mu tëdd nii rek la tëdd di xoole quoi. Man kay dama doon xalaat sax parce que fan yii passé boo seetaan benn film quoi. Waaw, bu amoon benn gars mu feebar nii, mais waaye dafa branché prise courant bi la branché baas ko. Waaw, moo branché woon nii prise bi takk ñaari noppi si fil bi, mu ko baasee léegi mu wax.
Ya waaye Issa, yow est-ce que maa la jur? Yow est-ce que nit nga? Mënoo bàyyi sa affaire assassin yi, sa affaire sadik yi nga nekk di wax si kër. Ah kii yaay ma la gën a sadik fop, boo reyee doomam ji da lay lekk. Waaw, man sax maa ngi génn dem jàkk ji. Waaw, nit nag laa fi bàyyi, naa ñëw nga delloo ma néew, ndax dara safu la si assassin yi nga doon. Waaw, dama sax wax dama loolu yëpp, xaritam ba bu mu fi ñëwee wax ni daa gagné 15 millions, maa yow kese la ñoo ko yëg. Waaw, noppil nag. Waaw, bu ko sa impaañ yëg ak sa yaay, noppil boo wax kenn.
Waa père baax na, man moom duma ko wax kenn. Waaw, te xam naa yow doo ko wax kenn, te Umar mi moom talul wax.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Gis nga yow Kiné, man seen naa la fu nekk, xool la fu nekk, yër la fu nekk, mais yow nitu intérêt bu bon nga. Leer na ma am nga loo dégg moo tax nga ñëw fi toog dara ngay jéem a ray Umar.
Issa dimbali ma, lu la Ino wax rek la ma wax.
Gis nga yow Kiné, sa far boobu Umar xaw ma, maa ko jàppale mu gagné 15 millions ba pare nag muy tappale naan dafa feebar xaw ma, tof la sama kaw. Sama joxo suma lekku bànne dama koy rey, lu leer laa la wax.
Waa Ino nga ne lan yow? Omar daa gañe 15 millions. Wa yow xaar ma ñëw, yow da ngay xaar.
Léegi sa wax ji day bëgg bëri quoi, léegi yow lay kidnappé, su ma joxul 5 millions du ma la bàyyi. Waaw, wax ji féete boor quoi, parce que dañuy jaay affaire band band, maa leen gën a nekk wuyu foofu.
Yow doo kidnappé kenn, mandee la sonal. Toogal foofu, man taluma la. Te Omar sama waay la, su feebaree war naa toog si moom.
Ma ne loo fay toog amu fi laa la wax, kii sama frère de sang la, maa moom traite moo ñu boole. Fan yii yëpp nag kese maa koy toppatoo, kenn gisu la fi. Waaw, kon nag jógal rek nga dem.
Ah mais tamit yow Kiné, ah.
Laa ilaha illallah, waaye Omar tiital nga ma di.
Nampatal kenn du ko xoos. Ah sama digg bopp lii nampatal la, lii kenn waru ko jàpp di ko xoos nii quoi, nan nga war a def?
Seeteet Umar yaay solo par. Yow man sang naa la fi, diw naa la fi karité bës la, ah upp la, def la lu ne yeewoo, kii raay la rek nga tëb. Yow moom jot nañ takkal la jabar quoi. Mais loolu du problème bi, problème bi mooy inoon fi ñëw ni zéga ticket gagné nga 15 millions.
Non, ticket bi zéewu ma ko, mujj ma ko zee.
Ki ne raayat ko, xam naa ne xel mi yëpp daa ñëwagul.
Issa raayuma kenn. Omar yow zee nga tikki boole zee woo tikki bi li ngay ñàkk wërsëg lépp.
Non, ticket bi affaire bi nii la demee.
Tey moom waa ji mu ne muuse ko waane ba duma ko jàpp, tey moom naa ko jàpp force sax. Eh mais kii du grand Umar, mais grand kay jàpp si boo.
Ino sikki ma lakkandoo de, maa la gën a sonn foofu.
Waaw, yow ataaya rek tamit nga ko bëgg jàppee day metti.
Oui ma tey du waxu ataaya quoi, benn ticket la bëgg nga zee ko, 15 millions ngay jàpp nga jox ma sama lekku bandi.
15 millions? Ah, instant yi de soxla naa xaalis moom, mais nag man affaire carte dama si kiiwul dara. An ticket bi, wan ma ticket bi ma xool.
Ticket bi mi ngi nee ma taf si kees bi, ku fi romb ma ni zee ko, bu ko zee ma nag si dal.
Waa léegi xaaral ma xool ticket bi ba xam. C'est man 100 rek laa yor, te 100 bu ko bëgg reeree. Ah, ino mi day mandi, daf may sonal rek. Xaaral ma nax ko ni ko zee naa ko rek dem sama yoon, du si xam dara. Xaaral ma waxaale waa ji nii rek. Eh, zee naa ko, zee naa ko, naa ah.
Yee, grand bi zee na ko. Way grand, résultat yi bu génnee rek naa ñëw ji sama lekk bandi.
Seeteet, mais man moom man tam naa xaru rek noppal, ndax Yàlla bu la boole ak ñoo xam ne bëgguñu la moom da ngay ree ba tas. Mais si paa bi lay neen, paa bi moom day dee dee.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waa Omar, yow de ba nga tanee ba léegi gisuma nga génn dem seeti sa xarit yi, gisuma nga dem fenn, da ngay toog rek.
Waaye yaay, xam nga ne instant yi man génn mënatuma ko. 15 millions nii laa ko waroon mën a gagné quoi, yoroon naa 100, waroon naa mën a gérer ticket bi gagné ko. Waaye kii na ah ino nag sama buntu kër gi nag wax dëgg Yàlla war nga fa bàyyi. Chaque jour nga ñëw toog sama buntu kër gi naan ngay xaar Umar yi kenn xamul. Umar gañewul, gañewul, ma maa ko jur, xam naa ko. Bu doon Issa sax ma ne da lay jéem a nax ne xel mi yaatu na, mais Umar bëri na xëtër xëtër nii mais yeewul. Waaw, moom gañewul, bu la nee gañewul rek gañewul. Waaw, toog bi ngay toog fii nag bëgguma ko, parce que police yi tam ñu lay fi gis yaakaar ne duñuy jaay yàmba wala dara, parce que yow ñëpp xam nañu bandi nga. Waaw, jàppale ma rek si buntu kër gi.
Man duma la faale sax. Yéen bandi gi ngeen may wooy, ngeen war a bàyyi bandi boo xam ne kenn ragal ko si koñ bi, kenn respecté wu ko, ba pare ngeen may wooy bandi. Bàyyi leen dama wooy bandi. Umar moom fii laa koy xaar.
Man la loolu daa gënul si yow rek, mënoon nga gañe ba pare faatu. Te man sax dama bëggul affaire carte xaalis yooyu ndax dara lewu si.
Ah yaay, yow yaa fi nekk di lijjanti lu lew ak lu lewul de. Instant yi nit ñi lijjanti wuñ lool de. Instant yi moom xaalis noo ko amee baax na, da doon xaalis rek. Waaw, xaalis moom amul xeet moom, boo ko amee ñëpp kii la quoi, nga mën a takk sa jabar am say affaire quoi. Waaye kii du ñàkk wërsëg, yaay ñàkk wërsëg. Léegi ma de damaa tëdd bëgg nelaw, mënuma nelaw, ma tëdd xalaat rek ni nga ñàkk wërsëg 15 millions, ah nga bëgg lekk di xalaat reer ba yow ticket bi, yow Yàlla nga dee rek. Paa yow moom waxuma say wax. Waaw, yow instant nga war a lijjanti. Waaw, nee na comme gañëw ma ticket bi, projet mu njëkk ba lay dellu. Waaw, nu mu la miraasee instant yi lay wut. Waaw, boo ko moytu dañ la rey. Iya, waaye yow Issa moom nii la, Issa moom nii la nga nar a seetaanee ba mu saakal ma fi pexe rek. Ah moom moo waxoon bàyyi na ma fi dalatuma, ñu ngi ñëwaat si man. Waaw, ma ne ma delluwaat si li ma doonoon rek. Xaaral léegi ma dem indi sama kuur gi moo xam. Bi bani leex, bi bani leex, bi wax naa bëgg li boppam, bi bani leex naa bi day xaru bi, da ngay xaru bëggul dund bi. Bi bani la bàyyil, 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 bàyyil sëriñ bi.
Mooy wa saa waay, man jot laa amul quoi, xam nga yow yaa woon Omar ne ko woon ñu ne génnee sarax, Omar indi 100 000, ma teg si 50 000 pour paa bi day ñu miraas ko. Paa bi tey la gën a dund. Waaw, li nga waxoon nag amul, 150 000 laa jël si quoi, ba la rakk Omar Issa.
Waaw kay nijaay, yow nag Issa moom nga war a lijjanti, xëy na si suba génn yore kuur gu ngande dem na.
Nga ne yow Issa kon sama góor gi la jël génn. Non, Issa bi faa ma lijjantil ko mu tukki. Waaw, ma lijjantil ko mu tukki, faa ma dem xool sama wëla rëy ñu jàppale ma, parce que bu dul loolu dina fi def loo xam ne kenn dootu ko mën a defaraat. Waaw, dina ma rey ba mu rey doomu jaam. Issa bi moom Issa jaaxal na ma. Umari, Umari, waa xam naa Umari, xam naa Umari. Teggil tànk bi, teggil tànk bi, naa la jox xaalis bi, teggil tànk bi.
Saa waay wuy ma génne xaalis bi nga jox ma ma dem. Yow nag say dalul parce que man bokkuma ci ñuy door. Waaw, wax nga li nga wax amul, jox ma sama xaalis ma dem wala ma jël sama kan, ñaar yooyu rek ngay tànn benn.
Dinaa la jox yi, dinaa la jox, teggil tànk bi, teggil tànk bi. Man ne yow xarit la, xarit la, yow xarit nga, man ne xarit. Teggil tànk bi, naa la jox xaalis bi. Umar mu génnewul sarax bi, mu ko génnewul.
Saa waay man maa xaritoo woon ak yow. Waaw, man dëkkuma fii sax.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, Tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque. Waaw, kii du Lamine. Ndeysaan, sa baay fii la doon toog, jekk lool ci siège bi. Xanaa su ma la xoolee sama xel sa baay rek lay jëm. Waaw, tey nag du fi ñëwoon comme sa wëllëre baay la. Ah, yooyu nga nekk sama doom, ma soxla woon 7 millions, bëgg nga lebal ma ko. Sama ñaari doom yooyu, Issa ma jox ko juróom yi mu tukki, Umar ma jox ko ñaari mu takk ci jabar. Waaw, fii ak ay 6 weer, 7 weer rek nga muñal ma ko. Issa bu liggéeyee envoyé ma, ma ñëw def la.
Père, li nga wax yëpp dëgg la, mais man moom si business rek laay yëngatu quoi. Comme que sa doom Issa bëggoon na ma jaay kër gi, mais mujjul sotti. Mais léegi soo bëggee mën naa lebal 10 millions, mais danga may jox kayitu kër gi comme garantie. Pour un an. Soo ma delloo uwul sama 10 millions nag, damay récupérer kër gi.
Ah, kon yow business rek ngay def. Waaw, ba tey baax na. Léegi nag may ma dellu kër gi waxtaan ak seeni yaay ak ñoom seen. Waaw, su ma waxtaanee ak soxna yi, waxtaan ak xale yi, ma daa ñëw fii jël xaalis bi. Waaw, noonu ma lay fay, dama lay fay, moom aw ma caaxaan boobu sax.
Waa xaama dem si bikit ba ndugal la reer.
Waaw, yéen foo leen nekk? Booba léegi maa ngi leen di seet si kër gi di woote rek, yéen ngi si waañ bi toog. Na ngeen def? Waaye na ngeen si jàmm?
Waa ñoo ngi fi nijaay, na nga def? Xanaa dangaa génnoon.
Waaw, maa ngi si jàmm. Dama leen soxla woon waxtaan bu ndaw. Xale yaa ngi si saal bi sax di ma xaar. Waaw, genre daa am koo xam ne dafa ma bëgg a lebal xaalis, ma jox ko kayitu kër gi comme garantie. Ma bëgg nag yéen tamit ngeen garantie ma ba xam seen doom yi su ma jëlee xaalis jox leen ba xam daanu ma fay.
Ah nijaay, Issa man kese juruma ko, ñun ñaara ko bokk jur. Boo ko wóoloo nga jox ko, boo ko wóolul nga téye sa xaalis. Ñi ñaan bëgg na tukkee gi, man sax bëgguma mu dem.
Nijaay, man de lu Kiné wax laa wax. Omar moom jëlalu ma ko garanti, boo koy lebalet nga lebal ko. Yaa ko jur de, man sama yoon nekku si. Lu muy takk jabar te amul, bu amul du bàyyi ba mu am.
Nijaay, est-ce que téye suñu kër gi tamit gënul? Nga nar a jël xaalis bi def ko ci xale yi nga xam ne tàmmuñu liggéey, buñ demee feneen tamit est-ce que dinañ liggéey ni mu waree?
Yéen ñaar ñi man maa leen wóoloon pour waxtaan. Waaw, kenn nangu leen garantie, kenn nanguwu leen garantie. Waaw, sama benn wóor moom bëgg a lebal 7 millions, laaj naa seen yaay yi, nee na duñ leen garantie parce que doo leen liggéeyoo leen, tàmmoo leen liggéey, ay fañaa yu bon ngeen. Léegi dama xamal lu may def ndax Issa yow mii sama bakkan bi nga soxla ma xam naa lool na ma reyee miraas ma ngay wut. Waaw, sauvé wu ma leen nag, sama bopp laay sauvé. Waaw, ma leb wala bu ma leb, est-ce que ma lebee di ngeen fay? Loolu laa bëgg wax, ngeen wax ma si lu leer.
Non père, xanaa Omar kay ngay wax, mais man moom xam nga ni mooy loolu quoi. Waaw, man bu ma demee Europe, waaw, naa génn Afrique rek. Waaw, su ma génnee man naa liggéey fay la. Yow xam nga ni man awma caaxaan. Waaw, parce que jikkoy américain moo nekk ci man te nit européen la. Waaw, man moom dinaa la fay. Yow war nga xam ni sax man dinaa la fay.
Waaw papa, mais baax na, man moom mooy loolu ma soxla sa bëriwul. Waaw, 2 millions rek man su ma ko amee takk kii ne ndax waxoon naa ko. Après man naa taxale, man maa ngi fii, yaa ngi fii, mënu ma la rëcc. Waaw, naa fexe ba fay la say 2 millions quoi. Mais moom ban délai la wax, ñaata kii la ñuy may? Dañuy may ñaata weer la ñuy may wala ñaata at? Nee na pare na bu lebal ma xaalis bu bëri. Waaw, at nag atum lëmu ma lijjanti ko si biir fay ko. Waaw, mais ñu jàppale ma nag koy kër gi.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a banque.
Waa nijaay, Omar moom fu mu dem yàgg na fa di, mënu woon ànd ak Issa rek mu gën a wóor.
Waaye maanaam yow Omar magum jëmm la. Waaw, dama ko yónnee rek jox ko kayitu kër gi, ne ko da jox waa ji, waa ji jox ko xaalis bi. Waa ji waxtaan naa moom téléphone léegi, ma ni ko Omar ma ngay ñëw. Waaw, te tamit Issa ma ngay nelaw, Issa buur la, buy nelaw kenn du ko yee. Man maa ngi réccu sax lebal ku ma leen war a lebal xaalis bi ndax mu ngay netti nelaw, nelaw la taam.
Ah nijaay, wax nga dëgg de, Issa de moom buur la moom, waaye mooy caat nag.
Iba ñaa def papa, ane Omar? Waaw, na ñëw ñu dem boog jëli xaalis bi.
Oui ma Omar dem na, xaar na la ba sonn ngay nelaw rek mu dem. Waaw, te booy nelaw kenn amul fitu yee la.
Omar, lii mooy gañe woo ticket bi, gañe ko pare te ma jéem a teg xel quoi, naan na koy jéem récupérer xaalis bi seey, waaye xam ne maa la gën a nekk bandi fop. Xaaral sax ma jéem a dox sama dox balaa gars yi di ma gis.
Waaye Omar mënuloo xaar ma yeew, moom mënul bàyyi affaire njëkkante yi muy def nii, affaire tiit tiitlu yi. Nee naa ko maa ngi nelaw léegi ma yeew, mënuloo xaar muy njëkkante di dem nii.
Ah Issa nag doy na, xul bi doy na. Man kay wax naa sax sama nijaay nag Omar dalaa waroon a xaar ngeen ànd moo gën a wóor.
Vraiment nag nga ànd ak Yàlla. Waaw, nga toog nga xaar Omar léegi mu ñëw. Mu ñëw nga jël 5 millions, moom mu jël 2 millions, jàmm ni ñooy.
Man kay moom toog du ma ko def, fii laay taxaw xaar ko ba mu ñëw, mu ñëwee naa ko wax lu tax mu dem te xaaruma.
Waa Issa doo toog nag, toogal rek Omar léegi mu ñëw. Yow kay dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Laay laay la laa, waaye Issa ku la def nii yow kii rey na la di.
Waaye yaay ino la ino kuur la ma dóor, xaw ma lan la ma dóor noonu si bopp. Waaye fi fan la, fan lañ nekk nii?
Yaa ngi hôpital, docteur bi de moo woo sa papa rek ma ne tam ma daw si.
Sama bopp bi mooy métti quoi, mais yaay ña ñooy coow noonu, ña ñooy wax noonu ci biti noonu di yuuxu noonu, ñu wàññi coow bi.
Père, yéen li ngeen def problème bu rëy. Daxa téye leen bu ñu dugg. Ñi dañuy yaakaar ne fii marché la, da ngay ñëw di dugg comme nu mu la neexee.
Maa ni la docteur, dëkk bi mënu maa tere dugg laa la wax, kenn mënu maa tere dugg. Waaw, gënal leen ma agresseur bi fii. Waaw, man noo jox xaalis jàmbur bi ba pare ñu naa bokk la ñuy wax.
Mais père, yéen li ngeen def nii problème bu rëy mun na leen si fekk. Xaaral rek ma woo police sax, yéen ay arme blanche ngeen yor.
Waaye waa saa waay wàññi day bëgg a bëre. Waaw, ñun dañu dóor rek. Waaw, fekkee Omar fi nekk génn ñu Omar ñu dóor ko bi mu bëgg a ne, parce que ba muy dem woo ma, su ma woon ma ànd ak moom kenn du ko agressé. Waaw, man Omar ak sàcc bi saa laa yemale, ku ñëw ma dóor. Waaw, génneel rek.
Omar mi ngi si biir instant bi, dañ koo gaañ gaañ yu metti, ñu ngi koy faj. Instant bi moom mënoo leen koo gis ci état bi.
Ma ne docteur, li wax yëpp dama kaa dégg laa la wax. Omar xaalis jàmbur la dem jël 7 millions. Ah, ñu arrêté gën a ngeen mën a indi Omar ba pare bàyyi agresseur mu dem. Ah, yéen ngeen indi leen agresseur Omar ba leen ko foofu. Waaw, kenn wax leen ngeen jël Omar indi ko si ambulance, jëlee agresseur bi indi ko si ambulance, ngeen indi ko fii mu récupéré xaalis jàmbur. Waaw, ambulance bi nag bu yow ma yaakaar na dem wëri agresseur bi indil ma ko.
Sa papa ak Issa dañoo nekk foofu di coow ba jëluñu xaalis bi rek. Ñoom xaalis bi dañuy lijjanti 7 millions yi rek, xalaatuñu sax yow.
Waaw, sama papa ak Issa wax leen ñu dem seeti Ino Issa bu nañ dem baaro seeti ko wala foofu ñuy zéewee noonu ñu xool ko balaa muy jaay xaalis bi, wala waxal docteur bi mu bàyyi ma dem lijjanti loolu.
Yow foo jëm? Yow da ngaa mën a lijjanti dara. Yow toogal fii, sa papa dina dem porter plainte wala mu dem seeti ko.
Non, yéen moom seen famille bi mënuma leen comprendre. Yéen ñi ngi gaañ Omar, ngeen war ko assister pour ñu faj ko, ngeen naan na génn fii na xaalis ah.
Wooy ma xajal ñu Omar la ñu soxla. Waaw, nag ngeen wax fi kat boo jël xaalis bi, parce que xaalis bi dafa war a tukki. Waaw, Omar daa bañ mu tukki, man lay soxore. Waaw, na génn wala mooy noonu fii du koy jaxase fii mu jaxase ko. Omar na génn ñu dóor ko muy bëgg a dee wax ko jël xaalis bi.
Ma ne la woowal armée, waaw, woowal ñu jiite réew mi ñëpp ñu ñëw fi, kenn du ma tee tey yuuxu. Waaw, sama bakkan.